مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم.
Voilà, mënoon nañ tax bañ a wax, dama bëggoon ñëw ba rek ma doxaat ndànk dem, loolu laa bëggoon. Maa ngi waat ci Cheikh Moussa ne damay barkeel jotaay ci darajay Cheikh Moussa. Damay barkeel lépp ci kàddu Cheikh Moussa. Ni ma ko xamee, ni ma ko yëgee, ñemewu ma ko wax, parce que su ma ko waxee damay toog ci banc bi, te banc bi man liggéeyuma lu jar lu ma ciy toog. Waaye maa ngi doxee ndigalu Cheikh Moussa li mu waxoon ne sees bu dul seesu Yàlla, bu ñu leen ko joxee toog leen, te bu ngeen toogee fees ko del. Taalibeem yi nag la wax, taalibe Cheikh Moussa yëpp nañu bàyyi xel ne ñun ñooy diriger àdduna. Àdduna wallahi ñun rek ñooy régler, ñooy lépp, ñoo koy régler. Daw ci gàttal, cas bi fi am ñun rek ñoo koy régler, parce que xam-xam a koy régler. Àdduna bi jaxasoo na, ñu ngi def gàmmu tey, 90% sénégalais yi ñu ngi koy def, wala ci àdduna bi yëpp ñu ngi koy def, 50% yi ñu ngi koy def. Waaye li ñuy def xamuñ ko, xamuñ ko. Li nga xamul nag bëgg ci liggéey, liggéey ci du yomb, day jafe lool sax, parce que sunu maam yi, suñu xoolee suñu fukki maam ak juróom, kenn di yonentu Yàlla Muhammad. Te Cheikh Famara li mu wax nii tey rek, bu subaa buñ koy nettali mën nañ ci yokk dara. Léegi nag loolu ñu bëgg ci wax loo xamante ni du xam-xam, benn mbir la moo xamante ni dañ koy nettali rek, te booy nettali sa fans bu la neexee yokk ko. Waaye gàmmu gi mooy li fal yéen Seydina Muhammad, li ko fal ñun moom la ñu Cheikh Moussa xamal ba mu leer ko ci ñun. Même bi ñu ko nettaliwul xam nañ ni mu demee. Ñun nag ci loolu la ñuy wax. Lu tax léegoo léegi bàyyi gay may wax ci koñ bi, damay barkeel koñ bi, wallaahi damay barkeel koñ bi. Cheikh Moussa, dama gëm Cheikh Moussa gëm koo xamante ni ba pare xam ci moom lu bari nag. Dafa waxoon ne man Cheikh Moussa, ñu ne waaw, mu ne lépp lu ma jur mu barke, te borom làmmiñ bu barke lu wax rek day am. Man su ma xalaatee sax Yàlla da koy def, barke Serigne Touba, barke boobu la Yàlla def ci man. Ni mu demee dëgg-dëgg, ni ma ko yëgee guddi ñu toll, ñemewu ma ko waxee noonu. Moo waral damay bëgg di jaxasoog taalibe yi, parce que wooteeb Cheikh Moussa bi laa fonk. Léegoo léegi sax benn jëmmu xalaat ne moom mii laa fonk, te wooteeb Cheikh Moussa bi laa fonk. Képp ku koy doxal na la leer ne man ngay dimbale, parce que man dama ciy fiir ba ma yaakaar ne man rek maa ko moom. It damay bañ it kenn ku song benn taalibe Cheikh Moussa ak koo mënta doon. Damay bañ it benn taalibe Cheikh Moussa bu song benn taalibe Cheikh Moussa. Ñun taluñ waxante dara, ñun taalibe Cheikh Moussa yi, ñun gisuñ lu ñuy wax, ñun ci jaamu Yàlla lañ nekk, ci lu dul bokkaale. Léegi kon ñun lan la ñuy wax? Lan la ñuy wax? Yonentu Yàlla Muhammad dafa am benn jafe-jafe, parce que dañ doon géem a régler luñ mënta régler. Muy lan? Muy yonentu Yàlla Muhammad daf fi nekk jihaat Makk wala mu jihaat Medina, jihaat Makk ba jàpp ay jaamam dem. Ñu dem ba ci kanam mu fayu, xol bu métti ju koy nit ñëwal ko, mu ne day fayu. Gis nga ci biir fayu googu fitna ju bëri da cee dugg. Moo tax Cheikh Moussa waxoon ne yonentu Yàlla Muhammad jihaadu toon ci delluwaat ba mu delluwaat, waaye da doon fayu. Xare Badar, xare boo ci dégg rek fayu la. Cheikh Moussa waxoon ne kuy tooñ du mucc, kuy fayu du të, kuy xëccoo du noppalu. Lu bëri ci diine islam ji wala sariya wala yonentu Yàlla Muhammad, boo waxee lu ci bëri ñi ko gëmu, diine fitna ji lañ ko tuddee, diine fitna ji. Da ngay gis koo xamante ni tey dafa contre jullit ñi, waaye tey gis nga ci wàllu murit la xaali ne pourtant dañ leen di nangul, waaye boo ne jullit yi boo ko xaraami la ñu indi wala nangam ak nangam, parce que loolu moo ko sos, pourtant moo koy tas. Cheikh Moussa ne kuy tooñ du mucc, kuy xëccoo du noppalu, moo waral problème bi am ba léegi. Waxoon yeneen kii nag Moustapha, Alaaji Moustapha Gueye waxoon na ko ne ko jihaatu jaasi jeex na, mu ne ko déedéet jeexut, mu ne ko jeexut, mu ne ko déedéet jeexut, mu ne ko parce que heure bu borom doole ju amul xam-xam delsiwaat rek jihaatu jaasi dina delsiwaat. Boo xoolee si Sénégal mu ngi commencé di manifester wu, da ngay gis léegoo léegi mbooloo mu jóg ànd kiti kiti wax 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 daneen dóor nii dara, ñàkk xam kañ kese moo ko lal. Gis nga borom xam-xam du sax mer. Alhamdulilah ala kulli laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, nga xam ko, secret ba ci biir nga xam ko, wallahi benn coow bi sax jaru ko, boo ci coowee rek amoo xam-xam. Cheikh Moussa nag lii la ñëwoon pour jox ko jaam yi, mu ne su ko àdduna yëpp nanguloon safara gent.
Konoon no stress mooy am ci laa ilaha illallah, alhamdulilah ala kulli aal. Baay Lamin Seen def li ñu war a def, li war a am am, li mënta am ñàkk, lu am baax na. Alhamdulilah ala kulli aal. Gis nga, du waxu kese waaye lu ñuy jëf la, du waxu kese waaye lu ñuy jëf la. Loolu nag jaadu na ñun taalibe Cheikh Moussa ñu bàyyiwaat ci xel. Xamoon kan moo doon Cheikh Moussa. Nee na woon géej gi façon jën wu neen ci jën wu ci waaye jàpp, nañ xam ne ci lay reer, nañ ko ko bàyyee. Cheikh Famara ba yombal xiyaam du ma la song, waaye maa ngi lay digal ngir Yàlla bul ma song. Boo ma songee rek Cheikh Moussa nga song, bu ma la songee Cheikh Moussa la song, parce que lim ñu jox laa ilaha illallah, baat bi secret bi la ñu jox, la ciy manqué, loo ci génnee rek wallahi dafay am lu des. Waaye nag maa ngi digalaat njabootu Cheikh Moussa gi ñu tegee ci yoon liggéey bu baax ak ci lépp luñ mën. La ilaha illallah, Cheikh Moussa Rasulullah. La ilaha illallah, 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 Cheikh la ilaha illallah, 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 Cheikh Moussa Rasulullah. La ilaha illallah, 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 Cheikh Moussa Rasulullah. La ilaha illallah, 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 Cheikh Moussa Rasulullah. La ilaha illallah, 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 Cheikh Moussa Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Moussa Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, ya Rasulullah. Sant njambe war nañoo, alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, ya Rasulullah. Sant njambe war nañoo, alhamdulillah. Alhamdulillah, ya Rasulullah. Sant njambe war nañoo, alhamdulillah. Alhamdulillah, ya Rasulullah. Sant njambe war nañoo, alhamdulillah, alhamdulillah. Wooteb Cheikh Moussa day delluwaat fa mu nekkoon, ci àll ba mu nekkoon. Wooteb Cheikh Moussa dafay dellu. Na ko taalibe Cheikh Moussa yi bàyyi xel. Wooteb Cheikh Moussa bi day delluwaat ci xaal ba mu nekkoon. Na ko taalibe Cheikh Moussa yi bàyyi xel. Baaxoowul ragal nag, baaxoowul du yokk it, baaxoowul wàññi. Ni ko Cheikh Moussa wootee woon lañ koy wootee. Ci digg taalibe yi nag la ko wootee, ci digg xaamil la ko wootee. Bu wax jotee moom mooy wax. Benn jaxasoo bi trikaas am na ca.
Li ñu Cheikh Moussa jox nañu ko tàllal te bañ koo rax. Xalaa daal Yàlla dina barkeel lépp. Waxoon na ne nag des na tuuti, damay forcé. Maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla barkeel barke Cheikh Moussa, di jéggaluwaat mbooloo mi, di wax wa salaamu.
مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم.